رمضان شهر الخير والبركات.
Ngëneeli koor lu yaatu la te mag. Dinañu ci tudd insha Allah yenn jële ko ci waxe yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Li ci jiitu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne buntu yi ñu mën a màngee ay yiw yu bari, koor ca la bokk. Ñaareel bi, woorkat yi Yàlla dig na leen ci suuratul Ahzab aaya 35 njéggal ak pay gu màgg. Ñetteel bi, koor day aar nit ki ci bànneexi bakkanam, moo tax ñu wax ku amagul lu mu takkee soxna na woor. Ñeenteel bi, koor sabab la ci nit ki ragal Yàlla. Juróomeel bi, ku woor benn bés te Yàlla rekk tax, Yàlla dana soril kanamam ci safara lu tolloo ak 70 at. Juróom benneel bi, woorkat yi dañu leen a jagleel bunt ca aljanna, muy bunt ba ñuy wax Arrayyaan. Juróom ñaareel bi, borom bi subhaanahu wa taala, xetu gémmiñu ki woor moo gën a neex fa moom subhaanahu wa taala xetu gëttu misk. Subhaanallah. Juróom ñetteel bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na koor ak alquraanul karim dañuy rambu seeni ñoñ keroog bés penc ma. Juróom ñeenteel bi mooy koor jaamu yàllay biir la, bokkaale ak ngistal yomb ci, ci diggante jaam bi la ak borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala wax ne koor man Yàlla maa koy fayal sama bopp. Mbokk yi, yiw ak ngëneel yu yaatu yi ne ci koor moo tax borom bi subhaanahu wa taala wax ci alquraanul karim baad audu billahi min ashaytaan arrajim:
Wa an tasuumu xayrun lakum.
Ngeen woor moo gën ci yéen. Yàlla na Yàlla defal ñu yiw wi mu dig woorkat yi. Yàlla na Yàlla boole ñu ca woorkat yay jaar ca buntu aljana ji di Arrayyaan. Allahumma amin. Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa shafiina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.
وبه المحبة أثمرت في قلوبنا وتغلغلت في الروح والشغفات، والمسلمون وقد تجمع شملهم وتآلفوا بالخير والبركات.